الأموات
Ñi ko toppoon ci mag ñi tamit mu bëri, bi ñu faatoo mu wax ñu denc leen fii, ba ci ay doomi boppam sax mu wax ñu denc ko fii. Ba ci ba tey ñëwaat nag armeel yooyu dégg ñu ne Sëñ Tuubaa teg na fa tànkam, waaye bi jëmut ci joxe ndigal li, jëmut ci yebal ay nit ñu denc leen fi, waaye ñëw na, ñëwal na fi boppam ba ñaanal ñu fi tëdd. Ku mel ne Sëñ Abdoulaye Ñang mi ci biti, moom Sëñ Tuubaa moom wax nañ ne Mauritanie la génne àddina. Sëñ Tuubaa yabal ko ci ay giléem ne nañu ko yóbbul Mbàkke Kajoor. Ba gisoon ne gaa yu baax yëpp, Sëñ Abdou Xaadir ak ñi ma tuddoon ñëpp, bu ñu saa ñu daan dem di ko siyaare ci. Ba am na seere yu bëri ñu daan seere ci moom, ba tax xam naa ne ku mat a siyaare la. Sëñ Adama Gueye mii nga xam tamit maanaam wax nañ ne mooy ki ko njëkk a topp, wala bi ginnaaw bi mu wootee bokk moo ko njëkk a wuy si ci lam woote. Bi mu génnee àddina, sëñ ba boobu sax fekk fi sëñ bi, sëñ baa ngi ci liggéey bi, waaye comme que sëñ bi sëñ Mbàkke Kajoor la ko boole woon ngir mu eggale ab liggéeyam ci moom, ba mu génnee àddina fii lañ ko denc.
Boo tuddee Mbàkke Kajoor, il faut que nga tudd sëñ Mbàkke Ibrahim. Sëñ Mbàkke Ibrahim moo doon waajuru sëriñ bi, ndax moom la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bàyyi la woon. Mu nekkoon ku taxoo sëriñ bi it. Xam naa bu ñuy wax sax joxe sa bopp, moom kenn njëkk koo jox boppam sëriñ bi ak njabootam, ndax jébbalewoon na ak njabootam lu jiitu ñuy juddu. Sëñ Mbàkke Kajoor, sëriñ Cheikh Adama da ko daan wax ne ko: "Yow day bàyyi sëriñ, damaa gént ñu dëkk lu yàgg, damaa gis ñu dëkk lu yàgg yàgg." Seen dëkk googu ci armeel yi, xam naa boobu moom la koy gaaral. Waaw, muy diggante bu dëgër. Bi sëriñ bi dem ci géej gi it, sëñ Mbàkke Kajoor la ko boyaloon ngir addiya yi muy joxe mu di koy jox sëñ Mbàkke Ibrahim. Loolu it bi sëñ Mbàkke Ibrahim, bi sëñ bi dem it, sëñ Mbàkke Ibrahim la ko bataleel ne ko: "Adama Gueye day du ma ko fi fekk, ndax ni mu waxee ak man du ma ko fi fekkaat, waaye damaa bëgg yére yi mu sol di ma ko liggéeyalee, saa bu fi bàyyi ko ngeen dencal ma ko Mbàkke Kajoor." Bi mu nelawee nag, sëñ Mbàkke Ibrahima yabal la ci maam Cerno Ibra Faati, ñu ñëw ñu jullee ko, denc ko foofu ñu ko denc. 4 fan yi ko it bi sëñ bi egsee Mbàkke Kajoor it, sëñ Mbàkke Ibrahima bi ngan gi dalee ak nuyoo bi, moo wax sëñ bi ne ko: "Sa taalibe bu mag ba Adama Gueye de ñëw na, mi ngi fii ci barab bi." Benn sëñ bi jóg na dem fekk fa mu nekk ca barab bi, ñaanal ko wala yónnee na ko ak ñaan, waaye ñaar yooyu lu ci mën a am, bis boobu la ko sëñ bi ñaanal. Moo tax bis màggal gi it ñu tabbal ci mbirum Cheikh Adama Gueye, muy taalibe sëñ Mbàkke Kajoor, di taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne bis boobu am na ci tawfeex ju rëy, ndax bis boobu ci la ko sëñ bi tiim ci bàmmeelam ñaanal ko. Muy màggal koo xam ne it dañoo ñëw topp ci ginnaaw njabootu sëñ Mbàkke Ibrahima, ànd ko moom di ko dundal ci wëlëre googu nu Yàlla boole ak boole googu nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa boole woon ak moom ci ak waajam dem barsàq.